Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokk yi nga xam ne ñoo nekk ci al ibadatu wal xidma ak bokk yi nekk feneen te wax ji di jàll ci ñoom. Ñuy sant suñu borom bu baax, moom mi nga xam ne moo nu dimbali ci kàttanam ba nu mën a toog di mën a wax. Bëggoon tey rek am waxtaan ak ndaw ñi nga xamante ne ñoom mën naa am démb lu bari ump na leen, ba ñu defe ne coowal weer wii lu yees la. Ma di leen xamal ne coowal weer di yoonu murit toggoo na ci loo xamante ne bay boo ñu mën a wax ne coowal weer amatul ci biir yoonu murit. Ndax yoonu murit ku ne xam na ne bu dul woon mooma li xew ci réew yëpp mooy xew fii. Muy lan? Mooy ministère de l'Intérieur mooy yor àtteeb weeru koor, mooy wax nañ woor ñu woor, mooy wax nañ wari duñu wari. Yoonu murit yi moo jàmmaar la woon ak état ak ñi état gemboon. Moo tax yoonu murit jànkoon teg fitna ak ay coona ca jamono yooya. Te ku ne xam na ne état lépp lu mu dugg ak i pexeem, te pexey état dafa jan lool, te ñu jàmmaarloo ak yoonu murit. Ku ne xam na pexe yi nga xam ne tëral nañ ko ci Sëñ Abdou Khadre, muy pexe yoo xam ne mel na pexe mu ko féete kaw musta am ci yoonu murit, mel na pexe, ndax pexe la woon moo xam ne ñoom lañ ci jublu woon mooy dissoudre yoonu murit, yoonu murit yem fa. Ndax ñoom gàllankoor bi nga xam ne am nañ ko ba tax li yeneen réew yi def ñu bëgg ko Sénégal te mënuñu ko, gàllankoor booba jàppoon nañ ne murit yi rek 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 ñoo tee ñu man ko, te muy dëggit nag. Yan pexe lañ tër? Ñu tër pexe yi jële fi Sëñ Abdou Khadre, jëlin woo xam ne yët jëlin wu doy waar lay doon. Ndax seen pexe ma mooy ku ñuy wax Daam Jaañ, ma dem ko Sëñ Abdou Khadre yendu fa ba guddi, mel na ne sëñ bi da doon xaar maanaam fitna jooju ci kër gi. Ndax nitu Yàlla da dul caaxaan, nitu Yàlla moom day seen mbir muy ñëw, la muy jànkonte lépp mu jàkkaarloo moom, waaye du ca moytandiku lu toll ne tarfatal ay ni. Ndax daanaka boobu bu ñu xoolee kese Abdou Khadre mu mel ne menn moom kese moo fay fanaan ak Jiri Touré. Kooku dañuy xam ne bi lii amee ba jàll, dañuy xam ne sëñ bi am na lu mu doon xaar moom, Nit ñi ñoo ko xamut, waaye sëñ bi am na lu mu doon xaar. Nattu bi nga xamee, nattu yi nga xam ne doon nañ ko teg sëñ mag bi, nattu yooyee ci sëñ Abdou Khadir la jeexee. Nattu yi ñu doon teg sëñ mag bi, nattu yooyu ci sëñ Abdou Khadir la jeexee. Te nattu bi gën a mag ci yoonu murit it, nattu yi nattu sëñ bi yëpp buñ ko xoolee, nattu bii ñu teg sëñ Abdou Khadir moo gën a rëy nattu bu mu mas a doon. Ndax yan pexe lañ lal? Mooy fas yéene jël sëñ Abdou Khadir def ko ci teen bi, teen boobu ci penku jumaa ji. Ku ne xam na kàttanu sëñ Abdou Khadir ci saayir, ponkal mu toll na Daam Jaañ, bu ko jëlee nu ko neex la koy def. Sëñ Mbàkke Sarr, sëñ Abdou Jaxate ba noppalu, ñooñu liggéeyal nañ yoonu murit loo xam ne kenn mësu ko liggéeyal yoonu murit. Waaw, kenn laa wax, ñoom ñaar ñooñu liggéeyal nañ yoonu murit ak kuñ fi mën de wax, kenn mësu a liggéeyal yoonu murit liggéey bu kawee noonu ak koo mën a doon. Ndax ñoom booba daa fekk ñu guddee tëdd, biñ leen séenee ñoom ñaar ñuy diiroo wuti dikk ba ci teen bi, fekk teen bi fan yooyu sëñ Blaat kenn xamut lu mu doon ci àdduna, maanaam bardaas bi woon na ko. Bi mu ñëwee mi ngi téye sëñ bi di wéq teen bi, di wéq buntu teen bi ngir buntu bi ubbeeku. Far Abdou Jaxate ñoom yëkku bi ñu waaxu wuti ne suite waaja ne yalax, sëñ Abdou Xeer daw, sëñ Abdou Xeer waññi ko farakam wuti kër ga. Sëñ Abdou Baxa, sëñ Abdou Jaxate ak sëñ Mbàkke Saar bi ñu dikkee xool ko muy sëñ Abdou Xaadir. Abdou Jaxate ku ne xam ne fitam bu dër ne ko lenn rek lan bëgg mooy waa ji feeñ te mën nga ko, lenn lan bëgg nga ñaanal ko, tàll da ko dékk loxo yi ne ko lenn rek lan bëgg mooy waa ji feeñ. Sëñ Mbàkke Saar seede la ci loolu, yaakaar naa mi ngi fi. Ndax booba pexe yiñ tër lan la? Mooy pexem Daam Jaañ bu antu woon, am na ñeneen ñuy taxaw ca wet ga nga xam ne buñ déggee sëñ bi daanu ci teen bi, ñooñaay génn daw yuuxoo ne am na lu daanu, am na ko daanu ci teen bi. Moo tax pexe état yàlla na ci Yàlla musal. Am na ko daanu ci teen bi, bu ne am na ko daanu ci teen bi, Tuubaa géppay génn ñëw ci teen bi. Waaw, bu boobaa buñ ko génnee muy jëmi Sëñ Abdou Khadir lu ñuy wax, ndax amul kenn ku ñuy mën a def ci boppam ba mu gëm ne Sëñ Abdou Khadir mi dañ ko fekk ci néegam jël ko yóbbu dugal ci teen bi. Amul ku koy mën a gëm. Lan la ñuy daal di déclarer? Ilimaani Touba ja dafa xaru, barki Sëñ Touba. Te loolu adduna ji tukki la. Moom pexe bu jàlloon adduna ji tukki la, adduna ji tukki la. Waa ji ci boppam daa mel ne dafa ënt ak sagoom. Moo tax doomi Sëñ Tuubaa du caaxaan, doomi Sëñ Tuubaa du caaxaan. Waa ji ci boppam dafa xam nga ne ku def pexe mii nga wañet bi ko dem naan da ngay sàcc ginaar bañ di la jàpp li yóbbu gendarmerie, ngay wax wax joo xam ne xamatu foo nekk. Ñu yóbbu ko Mbàkke, ginnaaw bi ñu yóbbu ko Njaaréem. Ngàcce nga laama waa Njaaréem, ñu liggéey ca liggéey bu yéeme, liggéey boo xam ne yaakaar naa bu ko Mbàkke defoon kon du àgg foofa. Xale yëpp takkatoo, ñu ne lan, ñu ne Daam Jaañ, Daam Jaañ mii dañuy jël bakkanam. Waaye gone yooyu dañoo wute gone léegi. Njéeréem liñ njëkk a def gone yi booba téléphone yi ligne yi ñoo amoon, mbooleem ligne yi nga xam ne dafa génn njaareem, wala ligne yi nga xam ne dafa dem, ligne yëpp la xale yi njëkk a dagg ba pare, ba nga xam ne téléphone dutu dugg njaareem moom.
Te booba téléphone yi wëndeel yi fi am. Loolu la xale yi njëkk a def. Mag ñeeg ñëpp dem ca gaar ba, ca raay ba, doj yu weex kenn ñi dañuy ëmbi, ñi ëmb yëpp ñu attaqué commissariat bi. Bu ñu ko attaqué, xale yi ci fenêtre lañ doon jaar. Wallahi keroog bu fa sëñ Moussa yënduwut woon, kon ba fi mu toll dañ am bis bu ñuy nett li bopp desu ko fàtte. Ba xale yi riiree ba dugg ci biir drago bi nga xam ne mooy seen drago ba daan mel ne saara super tey ñuul, dañ koo tëral moom ci buntu police bi taal ko. Mel ne police, mel na takk der amatul njaareem. Am na ci police boo xam ne dafa damm ndaxte fenêtre ba la jaar, dafa tiit. Waa Sëriñ Moustapha Bachir ànd ak sëñ Dan Abdou Dia, sëñ Dan yor R4 double, R4 camionnette. Sëñ Moustapha dugg ci otoom, ñu takk ay rajo ci oto sëñ Abdou Dia, Dan Abdou Dia. Bi sëñ Moustapha ak si daa leen ne yéen ñëpp àgg leen suuf. Ñu accès bi ñëpp àgg suuf, mel na dara xewatul. Ñu yoroon seeni xeer ak ñu yoroon seeni yet ak lépp ne xeraw. Mu daal di damaa bëgg yéen ñëpp ngeen dellu ca seeni kër te xam ne lii leen naqari daañ ko faj, daañ ko faj. Waaye murit yu jëkk yi nag ndigal lu ñu fuur fuur ak lu ñu kawe kawe kawe, bu baatu ndigal xisee jóg rek ñoom noppi nañ. Daa mel ne dara mës a xew. Bañ fa jógee, commissaire ba daal di ñëw ci sëñ Moustapha. Loolu it mooy kilifa, nit day mat kilifa. Sëñ Moustapha daa mat kilifa. Bi mu ñëwee sëñ Moustapha ne ko kat maanaam ñi daloon ci commissariat bi léegi dañoo bëgg a def enquête ndax bari na ci ñu xam ñu mën a jàpp. Sëñ Moustapha ne ko bu fekkee da ngay jàpp ci man mi ngay tàmbalee, booy porter plainte ci man mi ngay tàmbalee. Foofu la ñu fa yem, foofu la ñu fa yem. Daam Jaañ moomee luñ ko àtte, ñu ne dañ koy tëj 7 at. Xool leen ku fekk doomi Sëñ Tuubaa nga jël ko ne danga koy dugal ci teen. Bu ca pexeem état andu woon, xam nga kon duñ ko tëj 7 at. Waaye 7 at aw tur la, dañ koo daggal passeport yóbbu ko États-Unis. Xam nga loolu yaakaar naa ko jànkoonteeg coono weer yooyu te ak dëggu rek la ko yóbbee, muy la sëñ Tuubaa digle woon, muy taafeer ba fanweer, te ñoom ñu sax ci. Sëñ Abdou Lahad taxaw fii ne wéet ci ak wéetali ko ci xàmmewuñ ko. Noonu leen soxla rek mooy la nu sëñ Tuubaa digaloon nu nekk ci. Ñoom ñu jànkoonteeg lu ne ci weer wi. Kon buñ demee ba léegi nun ci suñ biir rek ci la werante wi amee, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin dañu war a wax. Kon yaakaar naa ne ak cant rek lan war a am, ndax coowal weer dafay yàgg. Sëriñ Muntaxa mii di xalifa am na fi weer wu feeñ woo xam ne Modou Ablaye Seck ñoom seen daara ji nekkoon Ross Béthio, ñu wax mbundoom, fukki donc ay tër bi ya fa nekk yëpp ak juróom-benn teg seen bët ci weer wi, woo sëñ bi wax ko ko. Sëñ Saliou Touré am ñett ñu ko gis wax ko ko. Li may wax lépp damay bëgg ñu xam ne ay yëf yàgg na fi rek, ay yëf yàgg na fi, lii du lu bees, te lépp it nag day ci suñ kanam. Weer woowee am nañu sës ci sëñ bi, sëñ Saaliwu booba gàntul ko ko, te biñ koy gàntul it dañ ko waroon a teele, ndax sëñ Saaliwu bi mu yónnee sëñ Cheikh Saaliwu mii fi nekk tey doon xalifaam, bi coow yu bari mu yónnee ko ci sëñ Abibu ne ko ñun kat suñu Abibu mooy suñu mufti yi, kon demal laaj ko ba xam moom Xibaar yi nu mu ko gisee. Bi sëñ Cheikh Saliou ñëwee, sëñ Abibu ne ko ah, dongab tërbiya de neex néewaana fu mu waxee sëriñ ba du dëgg. Kon ñoom yaakaar naa mënees naa sukkandiku ci seeni wax. Daal di ne ko Saliou Touré it ginnaaw wet gam féete moo fay kilifa te gis na ñett ñu ko doy ñu ko gisit, loolu day mel ne mënees na cee wori. Sëñ Cheikh dellu ci sëñ Saliou wax ko, mu del mu demaat ne ko demaat koon ci sëñ Abibu ne ko kon mën nañoo jàpp kori. Ba ñu xëyee, ndax booba téléphone yombut, rajo rek ci la ñuy dégg xabaar te benn rajo la muy rajo Dakar. Ba ñu xëyee ñu bari wari nañ ci réew mi, Kaolack, Diourbel, waaye rajo jumaa ja fañ ko annoncé la am ku dem ci sëñ Saaliwu dal di ne ko lii yaa ko fi njëkk a def, dal ci kawam weer woo xam ne maa nangam. Xam nga loolu ak ñoom niñ baree kersa. Ah léegi maanaam ah mu bàyyi ko lépp, mu daal di dem ca rajo jumaa ji daal di waxlu, daal di ne da ngeen xam ne kuy wari sëñ Saaliwu nee na digliwul digalul kenn mu wari. Nan wax dëgg rek, yàq fi yàgg am. Nan wax dëgg rek, diglewul digalul kenn mu wari. Waaw, kuy wari ku ne ci ndigalal sëñ Abibu nga waree. La ilaha illallah. Xool lu gën a dis li gën a metti li. Ba ñu jógee ci jullikaay ba sëñ Moussa Basiru yëg ko, moom ndeysaan ca la fatoo fatlu yëfi ndogu yaag kii yëfi kii yaag yëpp jàppaat ko ne koram. Waaye nun moom kër sëñ Muntaxa dañoo wari. Waaw, nun dañoo wari ci guddi sëñ bi takke bagaasam, nun ñëpp ñu dem jullik ëllëg sa moom nun suñu yoon nekku ca. Ndax it sëñ Muntaxa boobu sëñu ko, ndax sariya tënk na ko, ndax wóor na ko ne taalibe tërbiyaam yii duñ ko wax lu dëgg. Kon nag sëñatut a woor. Kon nga xam ne ndeysaan boo gisee waa kër sëñ Tuubaa ñi seen mat gi nekk ci ñoom ak nit ñu gënee mat mooy ñoom dañoo xam seen boroom, dañoo rot ci seen kanam boroom, dañoo raw ci wet yëpp. Ndax ñoom, ndax boo gisee lu mel noonu am, sëñ Saaliwu la sëñ Seex yónni la sëñ Saal la sëñ Seex la yónniwaat ci sëñ bi ne ko kon xam naa mel na ne ñu jàpp lële, maanaam jàpp maanaam continuer bañ a dog. Sëñ Abibu ne sëñ Seex ne ko waaw, moom de noonu ci ndigal rek na noo koy jàpp te des ak suñu gàcce, te des ak suñu gàcce. Kàddu googu di si loolu sëñ Saaliwu te tekkusaan mu def mu jóge këram jox sëñ Abibu aw fas indi piliyaan yëkkati 20,000 ne ko di ko jégguloo. Xam nga kii yóbbee doomi sëñ Tuubaa lii, kii yóbbee doomi sëñ Tuubaa lii, kon yaakaar naa ne li ñuy kër këree ka wax, lii ñuy kër këree ka wax, yaakaar naa ne lii du dara ca loola. Sëñ Saaliwu bi mu ñëwee, bi ñu ko bëggee tegal bang daf ne du toog ci kaw, ndax kuy jégul toog ci kaw, barki sëñ Tuubaa. Kon juumloo kilifa yàgg na fi. Kon weeru koor lii ci am nii ba ku ne di wax ak nam tuddati, ah da ngeen a fekkiwut démb rek, da ngeen a fekkiwut démb, waaye nun ñu fekki démb lii xam nañ ne lii du dara ca la doon xew démb. Xam nañ ne fitna ji sëñ Tuubaa doon toggoo Mi ngi jeexee ci sëñ Abdou Khadir. Waaw, xam nañ ne sëñ Abdou Khadir liggéey na foofu, liggéey na sëñ Tuubaa foofu liggéey boo xamante ne liggéey mënu ko féete kaw. Waaye Abdou Jaxate ak sëñ Mbàkke Saar nañ xam ne bu yoonu murit doonoon leneen weneen yoon, kon tey du ngeen xëy du ngeen gont. Sëñ Abdou moom Yàlla moom na ko, waaye kon sëñ Mbàkke Saar mi des duñ xëy duñ gont. Fañ toog yoonu murit tey gàddu seen lépp, ndax liggéeyal nañ sëñ Tuubaa lu ko kenn liggéeyalut. Noo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf. Gone yi rek ñoo tax may wax ne mag ñoom xam nañu, waaye gone yi nag moom dañoo war di xam histoire, ndax histoire di ko xam day tax nga xam fi ngay teg sa tànk, da nga xam, dana tax it nga xam ni ngay waxee. Waaw, ndax mbir moom bu fekkee da ngaa fekk yëngu bi bari rek nga judd ci biir te xamoo nu mu demee, man ngay waxee noo xamante ne sa ñàkk a xam la. Waaye bu fekkente ne da ngaa yàgg ci biir, la sëñ daara waxoon ne sanc bi ki ñëw sanc bi ba lépp fekk ko fi moo xam dolli ko sanc bi. Waaye ki nga xam ne dafa juddoo ci sanc bi moom fekk sanc bi mel na mu war a mel, kooku xamul sanc bi lu mu doon. Loolu nag ñu bari moo leen dal ci yoon bi. Ñoo ngi nuyu ñëpp sant ñëpp, jërë ngeen jëf. Yàlla na nu Yàlla dimbali, kàttanal nu te defal nu xéewal biir ak biti, waaye Yàlla na nu defal xol bu laab bu sell boo xamante ne day waxu yiw di ko jëf. Waaye Yàlla na nu Yàlla dimbali it musal nu ci jëf joo xamante ne ak wax joo xam ne day sippi suñu yiw dina jëme ci bàkkaar. Yàlla na nu Yàlla musal, ndax góorgóorlu baax na lool, ndax sëñ ma diw daal ku baax la, sun maam ju baax la, moom sëñ Cheikh Saliou ñoo taxawoon kër booba. Kër sëñ Cheikh Saliou goog yi kirti nding la ko wërale, yéenum ñax moo newoon foofu ci jàkka ji nekk tey jàkkaam ji, foofu la ak piliyaanu dénk, foofu la daan toog. Daan naa fi waxtaan ak moom lu yàgg. Waaw, mu doon sama xarit, xaritu benn bakkan bu yàgg lool nag, loo xam ne du tey, du dafa yàgg. Waaw, loolu daan wax naan Sëñ Tuubaa de nen tëlewul dara. Waaw, wax nañ dëgg de, tëlewul dara, waaye daa am loo xam ne da ci dul jéem nag ba di ci tële. Xam nga li ngay tële da nga koy jéem. Mu ne Sëñ Tuubaa tëlewul dara, waaye wax nañ dëgg, waaye daa am loo xam ne da ci dul jéem ba di ci tële. Moo tax nit ñi war a góorgóorlu, ni ko sëñ Muntaxaa di waxee, yoonu Yàlla mënnig la, mënnig kenn da ca sóobu di lëngoo, da ngay dox rek ci biir manding mi dem. Du ñàkk ñoo dab ci yoon wi, du ñàkk ñu la ci dab, du ñàkk it ñu ne seen bëgg a dab si yoon wi. Te kat li am solo mooy fexe ba génn manding mi rek. Manding mi mooy àdduna. Àdduna moom li feeg nit nekku ci ba génn, sunu borom ne ko joxoñ ko ne ko la nga doon def ci lépp ma nga ne joxoñ ko àjjana mu tàbbi ca, na xam ne mbiram rëbagut. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.